Yàggul Cheikh Moukhtar Ndaw ibnu Seydi Mountakha Ndaw mu ne Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw, xam nga kilifa bu nekk Sénégal ku ñëpp xam, ku bëri riit, ku ñëpp xam tout foog tudd ñu xam Alaaji Omar Ndaw moo ko sopp ismullahi la ba bëgg a xam Yàlla. Alaaji Omar Ndaw ko xamal Yàlla. Alaaji Omar Ndaw moo ko sax ismullahi la sax Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw. Waaw, mu ne lan moo tax kilifa yëpp seen si yoon Alaaji Omar Ndaw bu seen bàyyi pare woon ci ñoom duñ seet si Seydi Alaaji Omar Ndaw? Mu ne ndax mag dana dox caaxaan, mag dana dox ñàkk fay la. Dañ doon wut si ci seen Alaaji Omar Ndaw, bañ ko xamee lañ dem toog, ñëpp xam ne mu toog ca Daaru Salaam. Waaw, da junj rek xam ne googu nag ci gaay mi la des, foofu la des. Ne la tëkk ci loxo wala Rasulullah, foofu la des. Ne la tëkk ci loxo ne la kii mooy Seex, foofu la des. Ne la tëkk ci loxo génnee caay-caay ci sa xol bi, foofu la des. Ne la tëkk ci loxo génnee ñàkk ci yow, foofu la des. Borom këram tubaab ak jawaabi sofatana foofu li xam yaa ba ii ko yàlla wala ñu tuddee Allah subhanahu wa taala badi jabbaar xawi Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw ñëpp tuddee Allah subhanahu wa taala. Yàlla ñu ko Yàlla fay. Moo tax bi fa Modou Mokhtar demee bu yàggul, sëñ bi waxtaan ak moom, Modou Mokhtar ne ko: yow Alaaji Omar Ndaw moo ñu daan war a sa baay, fu mu jaar ñeent fukki guddi, ku fa jaar loo jaar mu nag. Sëñ Aliou Ndiaye ne ko fu mu jaaraan rek 40 guddi, Alaaji Omar Ndaw nee na ku fa jaar loo ñaan mu nangu. Sëñ bi woo ma WhatsApp, appel vidéo ci téléphone Ibrahima Samb, ma baali ànd ak kii, dama demoon siyaare ji Cheikh Mbéthio Thioune. Kum neex maa fa dem, kum naqadi maa fa dem. Xam nga man fii kenn rëbb ma, sama oto bi maa ko moom, maa ko taal dem, añaan baaxul, dem xool lam liggéey ba ma jéem ko. Waaye nag ba may ñaan lan laa wax? Yàlla sa kanam yéen may dégg, yéen ñi ma àndal wasa gaw yi laa soxla, waaye ma xamaa ko soxla maa ko raw barke bi yonent Yàlla Muhammad. Laay du ma dellu gannaaw mukk. Taalibe Seex na ma ful ma ko sax kooku du dugg du génnaat mukk, du ma suuf ci mandam keneen mukk, waaye danaa soxla wasa bu génn. Bañ demee ma joxeel ko dog, ñu ñaanal ko ñëpp, Yàlla taxawu ko ci barsa wala ne ko Serigne Saliou, ñu ñaanal soxnaam yi bàyyi gannaaw, Yàlla rafetal yëpp, doomam yi bàyyi gannaaw, wasa kaw ba lépp Yàlla ñoo leen li leen ñaan foofa Daaru Salaam Medinatu Salaam. Ma wër këram yëpp, wàcc xool foofu yëpp, li ma xam ngërëm moo ko may. Dafa tarbi ba Cheikh Saliou gërëm. Te damay wax ne ko yóbboo tey ci moom lam doon def ci kanam sëñ Saliou la ko def ba sëñ Saliou dem ba ko comme déranger xamoo sa bopp. Ku gën a doon wëliyu Serigne Saliou neewoo fii Sénégal te mu ko doon supporté. Bu dee fii ci ma ne man seetaan naa vidéo mu taxaw ci kanam sëñ Saliou fii te sëñ Saliou waxul dara. Yaa gën a xam sëñ Saliou Yàlla, yow yaa gën a xam sëñ Saliou lu baax ba nga ne yow yaa jubbanti Béthio te sëñ Saliou wax ko dara. Man loolu tax ma fonk du moom jëmmam ji de, Serigne Saliou moo tax ma fonk Serigne Béthio, ndax lépp lu mu doon def nit ñi da wax mu ci tegoon bëtam bi nii te waxu ko dara. Xam nga ñeme ma sëñ Saliou lu tax waxu ko dara nag tey da loo waxee sëñ Saliou kay lu jagul lu ne xam na ko, lu baaxul lu ne xam na ko, lu ci Béthio nekkoon bu ko ne ba ko mu bokk. Maa fa demoon ziyaare ji. Bi may wëññeeku nag, sëñ bi woo ma appel vidéo, Ibrahima Sarr ni morom la sax, ma def ma bës rek sëñ bi nag xëbët, ma ne ko asalaamaaleykum wa rahmatulah rek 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 Cheikh Béthio lañ seeti woon, def nañ fa ay dog. Man ma bëri na ku mu xam ne doon ci àdduna defal lu ne te li ngeen ko defal ni def ko yéen a baax. Maqaama benn maqaama jomb leen ndax xañaanu leen. Sëñ bi wax ma loolu, mu ne ma benn maqaama jombul leen ndax yéen xañaanu leen. Seetal loolu waaw. Ci laa ko waxee ne ko seetaan naa sa clip yàgg Modou Mokhtar Ndaw, mu ne dañu waxoon ne sa baay Yow Cheikh Mouhamadou Mansour, mbedd mu jaar 40 guddi, ku fa jaar loolu ñaan mu nangu. Lu ma ci tegal? Mu ne ma man mbedd mu ma jaar 40 guddi, ku fa jaar loolu dem safara. Ci après midi wax ko ne cokke rek moom la Yàlla jox ma xam te yëgu ko. Wallahi mu ne ma sëñ Ousmane, maa ngi ne ma xoolal sa baay bu baax fii. Man mbedd mu ma jaar 40 guddi, ku fa jaar kenn du lakk. Suma baay lii la ko Yàlla may, waaye man nag lii la ko Yàlla may. Mu ne ma laa ilaha illallah ñeme ma ko wax, waaye sama rajo bi xagul ma ci wet. Yéen a ngi ci oto yéen ñëpp yéen a ko dégg. Barke yonent Yàlla Muhammad. Yéen a ko dégg. Kooku la ñu Yàlla sédd, Yàlla ñu ko Yàlla fay ci barkeem yonent Yàlla Muhammad. Gis nga oto lu mu ñaaw ñaaw, gannaaw fi nga jëm la jëm, dugal mu yóbbaale la. Waaye oto yi lu mu rafet rafet, gannaaw fi nga jëm jëm ko, boo ci duggee doo àgg. Dégg ngeen wax, oto lu mu ñaaw ñaaw, gannaaw fi nga jëm la jëm, boo ci duggee àgg. Lu mu rafet rafet, gannaaw jëmut fi nga jëm, boo ci duggee doo àgg. Yàlla Yàlla téye leen bopp ci saahir ak baatin ci barke bi yonent Yàlla Muhammad. Chérif Haydara, ñu ngi lay ziyaara bu baax, ku tedd, ku xam Yàlla, ku xam Rasulullah, ku Yàlla sédd baat, ku sell, Chérif boo xam ne du laaj kenn dara moo nekk. Yal nañu la Yàlla fayal. Sa maam de moom la woykat ba doon Muhammadul Xayri, moom lañ tànn muy ku fi gën, xamul ku koy dabu min jiini wal insaan. Mooy rahmatullahi, moo jox doomu aadama cër, teddal arab, def xuraysin xayru xalqaay. Mboolem tiraanga yi ak xéwal yi yaa ko waral, yaay suñu wasiila bu xaqan xel rahmaan. Sa géeju xam-xam yi moo wal jëm ci képp koo xam. Yaay séddu, yaay séddu de xel ma xirfaan. Waaw, yàlla ñu la Yàlla fayal ci barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi bëgg a falu, Yàlla nañ falu. Ñi jógee Dakar ak ñi jógee Dakar ak jógee Pakala bëgg a falu, Yàlla na ngeen falu. Te nag dafa am lu may xool te gisuguma ko rek. Waaye yéen ñi jógee Dakar, man maa ngi ci yéen. Ba ngeen duggee suba ne génn ba léegi, li ngeen toog si si mooy xumu xumu, maa ngi vérifié seen. Yow Malick Cissé mii, maa ngi xool sa mbir. Koo ci xam ne xam nga chance ba pare ne danga gañ. Ah, barki yonent Yàlla moom kenn du werante. Waaw, ndax ña soxla garage Karang ba bañ may lewaatoo da wax rek, da wax, da wax, da wax. Bañ dikkee 24 décembre wax fekk ma toog, ñu jàmm ci biir nit ñi. Ma gën a sax moo toog sama pegg. Ñu ne ma garage bi lay soxla. Ma ne ko nag ka ko soxla woon de da taalibe sama maam Alaaji Aliou Ndiaye. Bi mu ko soxlaa, kam ko doon xëccoo dafa wax kooku ne ko yow sa sëriñ bi siiwul, ñun suñu sëriñ moo siiw. Sa sëriñ kenn xamu ko, ñun suñu sëriñ ñëpp a ko xam. Sama taalibe maam bi ne ko sama sëriñ de siiwul de, waaye mayam ca Yàlla foor na. Mu ñëw fekk sama maam Alaaji Aliou Ndiaye mu ngi toog nii ci kaw lal. Waaw, mu ne ko man de dafa am ku may xëccoo commune bi, waaye moom de mu ne man suma sëriñ man ko ñaan siiwul, kenn xamul. Ma ne ko sa sëriñ de kenn xamul, waaye Yàlla xam na. Ndax ci góoru xaybu la, xaybu la bokk. Man Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye. Mu ne ko fa nga bëgg a falu? Mu ne ko waaw. Mu ne ma ay kaay. Sama maam jóg fa mu toogoon ci kaw lal bi ne ko toogal. Sëñ bi ñëw maa toog sa kanam, mu ne ko toogal te falu. Toogal rek falu. Amul ñaaw, amul dara, yéegal rek falu. Rek ci lal bi rek falu. Te mu ne ko nag nguur gi teg naa la ci, dee rek la ci jëlee. Dafa falu ba dee, kenn jëlul nguur ci loxo. Bi Senghor da xëccoo Sénégal réew mi, sëriñ yu bëri ànduñu woon ak Senghor. Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye moo toog ca sanc Aliou Ndiaye. Senghor soppe ko ak cëxët njëxët jaar kër Mafadi, fekk fa Maam Mafadi. Maam Mafadi waliyu la moom it. Maam Mafadi fi mu toog da jàppale ko Senghor romb, mu ngëb ci tànk bi ne ko foo jëm? Mu ne ko ci Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye. Mu bàyyi ko mu jàll. Jaaraat fa dem. Maam Mafadi ngëb xetam wi kokk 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 ba ci sama maam mu ñëw. Mu ne ko gis nga sa gan gi? Mu ne ko Senghor la.
Waaw, Senghor la. Waaye fi mu ne nii xamatuma jot, ndax Barham Niass suma xarit la. Te fi ne sori na ci yëf yi lool. Te bëgg ma mukk mu wax ci loo xam ne ëllëg nit ñi dañ koo xeebee. Insha Allahu rabbi, ci moom laa bëgg a dem ne ko mu baax, Senghor fay ngeen. Ndax kat ci nga xam ne fa nga koy dénk sa njaboot ëllëg, te moo la fee mujj, te sa njaboot nga koy bàyyee, kooku àndal ak moom. Te Senghor kat ñun ñëpp moo ñu fi indi. Ci la sama maam Alaaji Aliou Ndiaye dem waxtaan ak Barham. Boobu waxuñu ko Baye Niass, Barham lañ ne wax. Mu ñëw waxtaan ak Baye Niass, ñoom ñaar ci néeg, na ko baal kat ca teel amul benn bàyyi ko. Senghor moom fan la. Abdou Diouf, ba mooy doon gune da jàng la ko Alaaji Aliou Ndiaye daan ñaanal ne ko sa kër gi yaatu na, da nga mos a moom réew. Abdou Diouf baayam. Kumba Gawlo Seck, ba mu dëkk, ba baayam ci boppam. Wóllëre Alaaji Aliou Ndiaye la. Moo daan dikk da ko ñaanloo sëñ Aliou Ndiaye ne ko da nga am doom bi ñëpp xam mooy Kumba Gawlo bi. Abdou Diouf, Kumba Gawlo, Senghor, ñëpp. Sëñ Aliou Ndiaye nag jógee fi dem Barsax. Yàlla teg fi seen moom Mansour. Abdoulaye Wade, Macky Sall, ñëpp kenn ku ci nekk di wax ak yow. Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Fi ma toog sama perong bi, xaaral Alaaji Aliou Ndiaye dugg ko. Ma jóg wax Babou Diané ne ko kaay toog fii ma toog. Yaay toog kaar. Ku ko ñemee def ko ci mbooloo. Man Abdou Razak mii rus naa ma wax loo xam ne fay dégg moom bu ëllëgee mu koy xoolee. Li ma gën a rus sama àdduna, loolu ci la bokk. Loolu war naa ko rus yëpp. Wax loo xam ne da ngeen koy seetlu, ba pare boo ëllëgee, borom ngeen may xool, ma ne may xool. Bis bu xamee keneen ngay ñàkk. Man du ma wax loo xamul. Loo xam ne xawma ko, du ma ci wax. Waaye nag, lu ma nit wax danaa ci ko nekk da ko vérifier, bis bu xaal wa xeesee, fu ma la fekk dana yaay borom. Waaw, la ma lay wax na lay bañ mu dëñ, wala soo bi dama koy seet. Ma jóg fa ma toogoon jox ko suma siis, ne ko kum neex ak kum naqari, kaara yaa koy def. Kenn fooguloo ne ma koy def. Ma toog ba bisu élection yi, ma jël sama téléphone bi nag. Seet ñi nga xam ne xam nañu Babou Diané, ma ne naa wax. Ku ma ci woo ba wooyu ma, may yow la kan, nga ne may la koo xam ne nga ne ma Mbaye Teye may la fañ laa gañ. Barke yonent Yàlla Muhammad. Ma coupé xoo Taxa Cissé mii, ma ne ko foo ne? Mu ne ma maa ngi nii ci waa Pakala yi, nguuda yi, ñoom nguuda. Ñoo àndoon ak Mbaye Teye Sène boole da sot Babou Diané. Ma ne ko yaa ngi ci biir waa Pakala, mu ne ma ne ko yokkal ma téléphone bi. Taxa ngi nii. Taxa yokk ko, ma ne ko yéen waa Pakala, ñu ne ma ne fa yéen ñëpp a leen a gay laa wax. Barke Seydou Diop.
Maa ngi nii si dàkk bi di feesal sama.
Boobu man siisu naa 24 décembre ba pare siisu. Siisu riisu. Wax naa ba pare danaa ci dellu gannaaw. Ma pare ci Taxa xoo Thierno Cissé, suma taalibe baay bu mag. Ma ne ko Baye Thierno, mu ne ma ne ko foo ne? Mu ne maa ngi nii jaaxle sedd guy comme ni ndox ndox. Ma ne ko dawal nga yuuxu ne Serigne Ousmane Ndiaye ibnu Serigne Mansour Ndiaye nee na Babou Diané gañe na. Ah, sëñ bi ragal koo wax. Yëf yi ñun yëpp lañ yàgg. Ma ne ko boo ko waxu, barke Rasul lay jëkk ko. Dawal nga wax loolu. Mu coupé, ma woo sama goro Pape Fall. Ma ne ko yow foo ne? Mu ne maa ngi nii sol blouson bi ma mayoon. Ma ne ko waxal ne sëñ Ousmane Ndiaye mu ne Babou Diané gañe na. Mooy sëñ bi, ñii seen mbooloo mi foofu li indi ci bis, ma ne ko billaahi wallaahi taalaahi, jaxase na kan. Barke Sëriñ Mansour. Ay, man suma baay Cheikh Mahamadou Mansour. Nit mat si toj, nit dóor nit mu dee. Ñu porte plainte ko Sokone, mu daw jaar sant Aliou Ndiaye. Cheikh Mahamadou Mansour jël benn ndox ñaan ci xaw ko ko, ne ko demal, jël naa dossier bi. Boo demee duñ la gis. Kooku jàll Sokone dem wax commissaire bi ne ko maa ngi nii, man maa rey waa ji ca terrain ba, man ngeen convoqué. Mu ne ko yow noo tudd? Mu ne ko man diw. Fagal dëkk. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko man diw la tudd. Mu ne ko yow xëcc, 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 ne ko non, non, xëccaat, xëccaat. Non, yow sa dossier nekku fii. Dama, dama, dama. Fekk sëñ bi daf ko ne demal, su ma ndékki laa ngi nii, korka dama ko tegal. Soo dikkee ñu bokk ndékki. Du ma ndékki mukk te dikku. Man koo jur ma, dama doon ko wax nag. Doon doonee man Cheikh Mouhamadou Mansour. Waaw. Ah? Dama ko Ci lépp bu si sama si waaw suma seen ko si yoon. Mu ne ko ndékki laa ngi nii, demal nga ñëw. Dossier bi rocc naa ko ci kër commandant, mu ngi nii, demal, boo demee kenn du ko gis. Ko moo jur mu dem, gisuñ dossier bi, mu del si waat bokk ak sëñ bi ndékki, te ba mu ñibbee la fa gën, mu ngi pagal bi. Ñun dañoo xeetali rek, xeetali rek, mais mission boobu lañ fi ñëw. Ñëwuñ fi sax pour xeetali ko muy ñëw ak a dem ak a dem. Yéen ñi fi toog nag ngeen am ngor rek, waaye ñun fa ñëw pour dimbale nit ñi rek. Ku ci dimbale nga demee yaa xam kooku keroog la gëj sañ ci indi laa wax. Te sax ñiy wax ci rafet lu rafet ci dëkk ba sax bokk barke yonent Yàlla moo te sëñ bi war na ko lii. Moo tax nit seen xaal kéemtaan ak yooyu yëpp jaru ko. Wan ko nit rek, nit xam nga la ku gore soo ko waru dara it mu gore rek. Waaye kii li ko sëñ bi wan kay waroon na miin sëñ bi, waaye miiru fa, du fa ñëw, du fa yónnee, du fa ñëw gàmmu, du fa dikk si yaay. Ah, loolu fa la lu baax bi Macky Sall la wàccee ministère yi, maag sëñ bi ñu ànd jëm ci géttam la muy wëri nag yi. Ah, moo woyof ñuy waaxu nii rek, am benn ministère bu xool te ko Macky Sall wàccee na ministère yëpp, mu ngi wàccee, booy yéex rek mu wàccee. Sëñ bi ne ko maa ngi ne taxaw ci suma nag yi, yax yaa ngi rat, balaa meew mi da way, Macky Sall dana la fal leneen. Loolu la ko li ma laa wax ne yàgg jamono yi ñooy wàccee loolu. Mu ne ko man ci suma gétt gi sàmm baa ngay rat, meew mi du way mukk te faluñ la leneen sax lu gën a xool li nga def. Nam ko waxee noonu la ko yàgg. Xam na bu ah gis nga xam na bu jot dana am seetal boo xam ne Yàlla dana si wàcc koo xam ne mooy dóor muy daal, nit ñi xam ko ak ñàkk koo xam. Loolu mooy am. Yàlla dafa dogal nag ku mel ne si Mamadou Mansour foofu nga wax ca Saloum, nit ñi xamuñ ko. Sëriñ bu génnu télé fu ne nit ñi ñooñu lañ xam ci dëkk. Waaye tey jii ku wax fële ca gannaaw Sokone nekk fa, boo ko peese woon tey ci balance 40 kilo ak juróom, bu dee mën na ko, du bëri tuuti kat. Ah, dooleem yëpp mu jox ko Allah subhanahu wa taala, deretam yëpp fees ak faydu la war Rasulullah. Mu toog la wax muy xam ca Saalum te ñi ko xam bëri ah du dëgg. Ah, dóor muy daanu boobu nag mu jox ma ko du tur xaal la. Fan yii dafa am ñu doon xëccoo fas yi. Am na ñoo xam ne ñëw nañ ci man ñeenti yoon ba juróom, waaye wax leen lu ma xam, wax leen waxi nit mosuma ko mën. Xam naa bu ñu toogee, bu ngeen demee xoo ma rek, su ngeen àggee woo leen ma téléphone. Loolu laa nee ñoom gisee ñoom nekk seen ñoom ba ñeneen ña ñooy xëccu woon, ndeke dañu am ak wóolu sama baay. Xam naa su ma demee ji loolu laa dégg. Ñu dikk dajeeg man ci wàllu sëñ bi, ñu ne leen bi ngeen demee nag na ngeen gis sëñ bi suba. Ngeen ko gis noonu nag mu ngi foofu. Waaye gis nga ku ci lonk sëñ bi te déggoowul ak moom, yàqalaate rek la man. Xam nga man sax am na ñoo xam ne mënuñoo bal yàqal yàqalaate boo bëgg a dugal biir ñu lonk ko waxtaanee la moom de. Ñu dikk waxtaan ak man ne ma ñun dañuy soxla ci garage kaar ak ñuy wax wax waaye man ànduma yow, suma saay ànduma yow. Ñu ma ko xam ne may leen fii sëñ bi yow ñeneen nag may leen yéen ñiy def groupe ñëw balaa wote bi dana ci am koo xam ne dana la ba yow wax fekk fële du ma fi fenn. Wote noonu la ñu ànd ak nit ki ñaanu ji ba pare, balaa wote bi nga ko dem ci kër kër yi làq ko ba ñëw ci yow. May leen dëgg rek lay teg. Sëñ ba sëñ bi kat ba ko benn sëriñ waaye nag sëñ Mansour naka kii bi naka diil bi, mu ne ko teg diil fa xew teg dëgg ak sëñ bi loolu la ko toog teg diil kat fa xew teg dëgg fi nekk dañ teg dëgg kat dëgg jot na de. Ba ma leen waxee loolu dañ maa nawloo génnee 50 000 jox ma, te man kër mosuma jox ñaari junni. Ma ne leen xaalis bii mënuma jënd, maa leen ko ëppale foofu. Li ma am du ma leen ko wax, waaye yéen ñii ñëpp bu ngeen dajee da ngeen am duuma seen bopp. Man xaalis mënuma jënd. Ñu ne ma booy dem Mbuur jaaral fas yi ñu doon duyal la sa oto bi plein May leen yooyu yëpp mën naa ne lu ngeen ma ci jox ma jël ko. Waaye ànduma yéen nag. Barke Rasul, loolu laa wax. Ñu dem ci sëñ bi. Boole ma ak moom, ne ko sëñ Ousmane mu ne antu ñu. May leen ko xam te yéen ngeen demee. Loolu xam naa ko. Xool leen ma Alay Tafa. Ñoo Alay Tafa yaa ngi toog. Xool leen ma mbay lu woo mu ne àndal ak ñii ba ci sëñ Ousmane ne ko ñii man maa leen doon ñaanal pour ñu jot ci garage Passy. Waaye fu ne man dénk naa ko ñii man. Waaw. Maa ànd ak ñoom man dem ci sëñ bi. Ak toog, sëñ bi toog. Ma ne candidat yi Passy ñeent la ñu woon. Ñaar ñi dañoo fekk kenn ki pour mu gañ kenn ki. Te ñaar ñi fekk kenn ki lañ la, maanaam ki fekk defalu leen dara bañ fekk bëgg mu gañe rek, te buñ gañee sama naaw buñ wax. Yow nag li nga ma defal ci xam ne fekk si naa la candidat bu fekk candidat comme que kay gars yi ko def ci wate bi man sama loolu lay ma ne ko waruma ñële de, ñene suma xarit gi ñoom ak kóllëre bi danaa ko téye ba yema bisa wate bi sax maa ngi leen doon woo. Na ngeen def, maa ngi leen si jàmm. Ah sëñ bi ñaa damay daa fu ne dee wax dëgg Yàlla man yëf dem si xamatu ko fu ne daal fekkee ñàkk ngeen lii, Yàlla Yàlla jox leen lu ko gën. Ñu ne ma amee ay ñu baax ñu gore ñu nga may leen gañee. Ba tey jii may wax ak yow, bët bu set danañ ma woo téléphone ñetti yoon ziyaare kañ ngaa ñëw si, dañ bëgg a ñëw xendal la def fa ñaari fan, ñun fañ la jox suñu bopp te ñoom lañ gañ. Ña gañe jox nañ ma 10 000, solal ma plein parce que ba ñaare 5 heures yi fa yàlla dañ toog ci tali bi dama dañu xoo fu ngeen toog may leen départ ko ñu ne ñun tëdd ñu ci tali bi ba fekk nañ ci tali bi ñu ne ma jàddul station, ma jàdd, ñu defal ma plein. Doomi sëll fañ koy neexal. Nit doo dem ci kër soxla fa dara ne dangay tëb doomi borom kër nga am fa la nga bëgg. Nag ñàkk wu doon fula, kon nit du ñàkkee noonu fula. Nag doo xëy dem rek la taxaw ne da nga xeewi sëll si mu dem mbëkk weer yi waxtaan ak yaay ji ba déggoo nga dikk ren ci 10 000 wala lii dara dem wala déggu leen ko. Lu nag man tam ay nit mën na koo may. Ku tëb njaboot gi ne tëll ci sëñ bi ngay dem, li nga am doo ko, li nga bëgg doo ko am, surtout man nag.